Ma lay ziar bu baax, di wax ne nag man si ñi xam tey buñ ma fekkee tey fii ci Fall Ndiaye du leen jaaxal. Peut-être ñi nga xam ne xamuñu ma de ñoom, peut-être loolu mën na leen a jaaxal, mais ku ma xam dëgg xam ne ni maag Fall Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man. Kon donc bu ko gars yi.
Non, déglu ma, déglu ma, dégguma de, dégguma de, mam xel dafa xawoon tukki.
Waaw.
Da nga ne ci say njëlbeen ni que yow yaag Fall Ndiaye yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Waay waay, yaa ngi soog a wax li tax xale bi mën a way.
Fall Ndiaye moo topp ci man. Fall Ndiaye kooku boo koy bàkk na nga koy bàkk ci mbamb demba ngacca ngacca la fa mangoro far bay teeñ.
Ndeysaan.
Muy doomu géwal piir.
Dëgg la.
Yaakaar naa nag ñu bokk nag ci askanu ngéwal riche. Mu doon ni koo xam ne nii man lenn rek laay wax Sénégal. Nan ko bàyyi xel.
Lu tax ñu koy bàyyi xel?
Xam nga, parce que li nekk ci moom di nelaw dafa bari.
Dëgg la.
Parce que léeg-léeg nit sax boo bokkee ak moom di wax ci moom, macha Allah, nit ñi mën na noo foog ni li nga bokk ak moom la.
Wala deret a tax.
Mais sànq dama laa dégg sa biir émission nga ne ko yow da ngaa mbapat. Waaw, mais waykat day mbapat.
Dëgg la.
Ñoom sens boobu lañ am. Booy sens bi ñu am mooy que ni tey la daloon Ndongo Lo dal ñoom Yves Niang moo leen dal. Parce que nit mënoo tëb rek ne da ngay way te doo awu.
Dëgg la.
Booy danoo awu Alpha Dieng ay at, te ku ne xam na ni Alpha Dieng daanaan la, ñun suñu papa. Kenn gënu ko doon daanaan.
Dëgg la.
Sin waa dafay yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak suñu papa El Hadj Ndiouga Dieng. Mais booy yi booy wax ci ñoom sax dañuy foog ni li nga bokk ak ñoom la, mais macha Allah, aar bi ñuy def dañ ko man.
Mais xale bi dama mës a ñëw ci benn concert am, manager am ñu gën ko xam Amala le social, ki nga xamante ne mooy le promoteur incontournable. Sénégal ñëpp ko xam, mooy borom terrain yi lañ koy tuddee. Mu tëggoon ba mu ñëwoon ci benn soirée am ci Cambarñi, mais keroog bi xale bi Fall Ndiaye wooyee, xale yi dañoo sàjj daw wuti ko. Ngay magam nekk ci wetam.
Moom rek laa gis artiste boo xam ne ni dafa ko single di tëgg def gise ferme.
Déet waay, delluwaat ci.
Waaw, moom rek laa gis ci artiste boo xam ne génn goo single di tëgg def gise ferme, avant minuit boîte bi fees del. Mais xam nga loolu la suñu ndimbalu borom la. Te affaire bi chaque jour dama koy wax, dañuy toog ma ne ko Fall bul yàkkamti. Waaw.
Teppa teppa gën yu ret.
Waaw, tepp tepp moo gën yu ret. Te nag macha Allah, aar bi dafa doy waar. Dafa doy waar. Xam nga bu la Yàlla suñu borom moom ni ku ci nekk rek ak fu la suñu borom di jaarale rek.
Dëgg la.
Te aar bi ñu ñëpp dèjà ñoo bokk wagon bi nga xam maanaam train la rek. Comme ni wagon yi jiitlante la rek.
Waaw.
Mais man gëm naa ni monde bi yëpp dinañ ko dégg.
Dëgg la.
Barke Seydina Mouhamed.
Ay waay, daan naa dégg mag ñi naan ndaw ñu ndaw bu ko magam ñaanalee day mel ni pépp suuf.
Waaw, parce que
Dëkk bi loo ko dër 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 du tee boo ko jël boo ko lëmbatee fekk fa pépp suuf.
Parce que xam nga la moo tax man, xam nga man ku ne xam na ni man damaa fashion, man damaa xàppi.
Ndeysaan.
Mais moom léeg-léeg damay xuloog moom sax nag am ñoo artiste, xam nga artiste da nga war a di yëngu, da nga war a def lii.
Waaw, yow ku la xam-xam ne, ku la xam-xam ne.
Waaw.
Boo tëggee wala boo woyee wala boo awoo sa ñëpp kontaan.
Macha Allah, macha Allah.
Bam ñu mayoon bari ñi ndax mën nga ñu cee ñamal?
Non, loolu lépp dinaa la ci ñamal, mais dama laa bëgg a ñamal ci Fall Ndiaye ni mu mel ba pare.
Ndeysaan.
Parce que gis nga doon artiste taxul nga bon. Doon artiste taxul maanaam ngay def naka sudul noonu. Moom artiste la, mais Fall Ndiaye boo ko fekkee sur scène ngay xam ne ni kii artiste la, mais bu ci paree boo ko fekkee kër ga mën ngay toj kër ga, doo xam ne ni Fall Ndiaye mu ngi ci kër gi, te loolu yar moo ko may. Te bu fekkente ne ni da ngay bokk ak moom ndey ak baay di ko ñaanal ñaan gi dal, man xam naa ni dina jëm kanam parce que ñoo bokk ndey ak baay. Mais li may wax nii, xam nga suma yaay da ko ñaanal mu doon xale boo xam ne ni ñun daal dañ koy ñaanal daal. Barke Seydina Mohamed, man Fall Ndiaye tax man ma sacrifié man sama aar.
Dëgg la.
Waaw, Fall Ndiaye tax man bëggatuma sax di wane sama bopp parce que ñun xam nan ma pare.
Waaw, toj nga Sénégal nag, réew mu ne dem nga fa. Ànd ak Coumba Gawlo, la diva de la musique sénégalaise.
Li si des mooy que ni ñun département Rufisque laa bëgg ñu xam ne ni kii mooy seen artiste.
Delluwaat ci.
Département Rufisque. Département bi yëpp ak Bargny. Ñu xam ne ni Fall Ndiaye mii mooy seen artiste te dina tojum réew.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed.
Boo ko waxee gëm naa ko.
Parce que nag moom waxuma sax ci xam-xamam. Mais tey bàyyam tey li mu ko fi bàyyil tey ci ay woy yoo xam ne ni bu mu ci génn mën naa tojum réew. Kenn mënu ko maanaam.
Kenn mënu ko natable.
wax naa la ko sànq. Kon donc yàlla na ko Yàlla may mu am jàmm. Waaw, label bi nga xam ne nag signé na ak ñoom, xam nga label bi tamit bañ ci rëccu dara. Parce que Label bi sax, man du ma ko jàppe ci Fall Ndiaye label. Xam nga lu tax? Ñoom seen loxo mos a jug ci Fall Ndiaye.
Dëgg la.
Muy Baye Balla. Parce que boo nee Baye Fall Ndiaye, da nga naan Baye Balla, mais nag label bi dafa nekkal artiste yëpp. Xam nga, surtout ñu ñi nga xam ne ñoo dëkk ci département Rufisque.
Man de damaa yaakaaroon ne Baye Fall Ndiaye rek ngeen di boot de.
Non, artiste yi département bi yëpp tijji nañ ñëpp porte yi.
Ba ci waa Pikine.
Waaw, ba ci ñëpp. Waaw, ba ci ñëpp, waaye nag kalaa laax jaay laax lekk.
Kon yéen dafa mel ni da ngeen naan Rufisque d'abord.
Waaw, dana naan Rufisque na Bargny ba pare. Avant fenn.
Dëgg la.
Macha Allah.
Gën a jege jëne yooyu ji sam papa doon wax.
Mu ngi noonu ñuy gërëm tamit nag sunu soxna gi nga xam ne nii mooy soxna.
Ayca. Moom mooy kan? Moom mooy kan? Ak jasneeram bu baax.
Moom mooy Laay loox.
Ndeysaan.
Yaay roox. Taalibe Seydina Limaamu la.
Mahdi yu.
Moom jigéediwul Baye Balla.
Dëgg la.
Te nag lii nii. Naam, Baye Balla ko def de. Waaye moom.
Loxoom jugu ci.
Loxoom jugu ci.
Dëgg la.
Bu ko neexul woon, ah, du mën a du am de, waaye du gaaw a am.
Moo am.
Ne yaakaar naa ne nag fa muy jàpp Baye Balla. Ah. Dëgg neexul, yaa ma gën a xam.
Ndaw ñi, ndaw ñee ngay seetaan. Foofu dam fay teg sama baaraam.
Teewal foofu sa
Ayca, ku amul 18 ans mën ngaa fatt say nopp.
Voilà.
La may wax moom, bu xale yi tëddee mën nañ ko wax. Léegi nag dama bëgg nga ñamal ma ci la nga ma ñamaloon ca Camp Bargny ba keroog sama tubéy teppee ko, sama daal la des fa.
Waaw, xam nga nag yooyu yëpp mën naa la kaa ñamal, mais fi mu toll nii kon te sabar yi nekku fi.
Waaw.
Xam
Mais nag yow da ngay tëgg bay tëggee làmmiñ, man loolu lu ma jaaxal la.
Bu leen ko mbuuruj mbuuruje booloo booloo. Bu leen ko mbuuruj mbuuruje booloo booloo.
Booloo.
Ey, xam ngeen fu nu woo. May Balla la nu woo. Ey, kii moo mën a woy te ànd ak ambiance. Abooy lay soxor. Abooy lay soxor.
Lu ma leen
Ali neexul yow.
Lu ma leen waxoon, bu yëngoo rek, dégg nga maam, nee naa leen moo ngi noonu. Gaal gi ku ci nekk bul nangu, bul ñaan Yàlla mukk sa ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc. Te moom mooy gaal gi, sunu gaal a ngi noonu, moom mooy Magu Fall Ndiaye ndaanaan, ndeysaan, kenn dootu ko présenté. Donc ki nga xamante ne mooy manager bi muy Amala ak gaay yëpp, gis ngeen nu ñu demee, c'est une famille. Ah, nee naa leen ni nga xamante ne noonu la waa Medina jàppe Wally Ballago Seck.
Fall Ndiaye daf ma woo barki dem moo Ndiaye may ma terrain Amola.
Déggal loolu.
Waaw.
Delluwaat ci.
Ménagère Fall Ndiaye. Dama may terrain.
Aka gore.
Muy Amala, dama bëgg ngeen tàccul moo ko nag, Yàlla na jàmmam yàgg.
Ay waay, looloo rëy, merci beaucoup. Ayca, ñu ñëwaat ci keneen. Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, bonjour. Bienvenue dans votre télévision Sami TV, mais aussi dans votre émission, l'émission la plus convoitée, en tout cas par les passionnés de la culture, l'émission Dakar Musique. Aujourd'hui, nous avons l'honneur et le plus grand plaisir, oui, de recevoir sur notre plateau un artiste qu'on ne présente plus. Je l'ai dit tantôt, quand chaque fois qu'on invite un artiste, c'est parce que ce dernier a fait ses preuves. On n'a pas besoin de faire sa promotion parce qu'il l'a déjà fait, connu sur le plan médiatique et sur le plan international de la musique et culture sénégalaise et africaine dans sa généralité. Il se nomme tout simplement Fall Ndiaye. Pour vous qui ne le connaissez pas, qui avez en tout cas l'occasion ou la chance de consommer sa musique, eh bien, comme on le dit, c'est l'occasion qui fait le larron. Allons-y ensemble à la découverte de ce jeune musicien sénégalais, jeune de par son âge, mais aussi de par ses réalisations, un grand homme, parce que sa musique est en tout cas écoutée par l'ensemble des tranches d'âge. Fallou, ñoo ngi lay kontaane, am mbégte kontaante fekk la fii di Bargny. Ndax mën nga ñoo wax kan mooy Fall Ndiaye, fan la dëkk ak fan la juddoo, parce que tey Bargny lañ la fekk?
Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad, sangu sang yi, damay gërëm d'abord sama yaay, di sant bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa mi nga xamante ne tey moo génne àddina, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxaare ko àjjana. Waaw, di wax daal Sénégal, Bargny, département de Rufisque, Fall Ndiaye ngi nii doon seen doom, seen xarit, mu ngi nii daal.
Aïcha, moo ngi noonu, Fall Ndiaye, un artiste qu'on ne présente plus. Personnellement, j'ai eu à le découvrir sur la scène musicale sénégalaise. Elle a eu en tout cas à partager la scène avec en tout cas les ténors de la musique sénégalaise. Qu'est-ce qui a prévalu ce privilège? C'est un talent, oui, un talent confirmé sur la scène musicale. Nee naa leen saa su ne, ndaw bu bokkee ak mag ñi waar wi rek, c'est parce que dafa am jom, dafa am fulla, mën lu muy def. Fall Ndiaye, nee naa leen bu woyee rek ñëpp kontaan, te ci ay woyam Bu mu la ci woyal rek nga ne bii ci dàq. Boo ma weddee, demal TikTok, mbaa nga dem Facebook, mbaa nga dem Instagram, YouTube waxaalewu ma ko, ndax ay viewam kenn waxaalewu ko, foo ko natt weesu na fa. Waaye nag Fall, ndax nee naa la boo nekkee ci mbir, ña nga xamante ne ñoo ne ca mbir ma daw wut si la, la ngay defa neex ndaw ñi. Musique am, nee naa leen ndaw ñi dañ koy déglu, mag ñi dañ koy déglu, jeeg-jeeg jagamaar ji. Am na ñoo xamante ne sax dama leen di tëb. Barki de moo Njaay la ma sama benn xarit naan: Fall, mën nga koo bañ a déglu, waaye boo ko làqoo déglu ko. Kooku mooy mën nga koo bañ ci pénc mi, waaye boo làqoo nangu. Kon nangul rek, ndax teel a nangu day wàññi duma. Fall, ndax mën nga ñëw wax ban way nga mën a nga mas a way, ban musique nga jot a def ak fan nga jaar?
Waaw, Fall Ndiaye nag, man nag fi ma jaar nag moom, parce que dama daan ànd ak sama papa tey, dama daan ànd ak sama papa di dem ay meeting ak ay 1er mai, xam nga, di ànd ak moom di way traditionnel. Si laa jànge ay way. Tey sama papa tey jël ma tey, xam ne kii tey boo duggee si musique bi tey mën na ci am, mën na fi am dara, parce que musique bi am naa ci wàll. Mu jël ma léegi jox ma Alpha Dieng, ki naan Alpha Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di kontaan si moom tamit. Mu def tamit lu baree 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 bari sama carrière. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Alpha moo ma dugal tey si musique bi, ma dem tey ba nit ñi tey di ma bégee département de Rufisque, partout dans le monde tey di ma bégee. Sant Yàlla.
Ayca, moo ngi noonu. Fall ci musique traditionnelle la commencé. Kon Fall, mën nañ ne da ngaa mbapat ba pare. Fall, da ngaa mbapat te mbër bu jaaree ci mbapat, dégg nga maam, bu duggee arène nationale dañuy xam ne am na fu mu jaar.
Dëgg la, waaw. Xam nga rek, Olof Njaay ne tey loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Mais dañuy sant Yàlla rek tey, di sant Yàlla bu baax a baax a baax tey bi nu Yàlla defee tey ñu doon tey ay doomi géwël, tarbiyu si suñuy waajur, ku si mel ni tey Alaaji Siin Wàdd Fay mooy sam papa, ma koy jooyto noppeegu ma. Ak ku si mel ni tey Alaaji Njuga Jeng, doon sama papa, doon sama maam.
Dëgg la.
Moom moo jur Alpha Dieng.
Ndeysaan.
Ak moom mi nga xamante tey sama seex la, ñu defandoo carrière bi nekkee xale ba nin doone ay mag, di kontaan si moom baax a baax.
Ay laal nga ndaw loo xamante ne sama xarit la da. Maa ngi fàttaliku boobu noonu maa ngi nekk lycée moderne bu Rufisque, nekkoon président Fosco à l'époque. Maa ko njëkk a indi lycée moderne, mu ñëw toj fa ànd ak man. Aussi tamit maa ngi fàttaliku secrétaire u Prince Art à l'époque, moom it mu àndoon ak man, boole maak moom, mu nekk ku ñàkk ki ñaan. Momo, nous te saluons au passage. Ces témoignages en tout cas viennent d'un cœur pur, sûr et sans rupture de ton frère, en tout cas ami et compagnon, ki nga xamante ne mooy Fall Ndiaye. Fall, mën nga ñoo wax ban musique ngay def ak kañ nga commencé musique?
Waaw, bi may commencé musique nag, bi may commencé musique maa ngi am ay 14 ans. Man ak Momo Dieng ñu nekk ci groupe bu Alpha di aaw di kër Alpha Dieng. Alpha di ñu wan, di ñu wax ne nii laak du nii ba tey kenn ku ci nekk tey mën a bert sa daara. Ñu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Dégg naa seen jaar-jaar ci seen musique, da ngeen daan dem ñëw am 300 dugg may ga. Yéen daal dund ngeen lu ne. Xam nga, man bu may ñëw ci musicien damay jaar ci mag ñi taataan ba pare, ndax nee naa la looy wax te xamoo ca dara, di ci njuumte ngay ndëkk, mbaa boo waxee ñu weddi la. Ba tax na laata ñoo ñëw rek jot nañoo gëstu.
Waaw, dëgg la nag. Ñun nag moom, ñun ba ñuy way nag moomoo booba dañ daan aaw ba pare. Xam nga Alpha Dieng moom dafa doon koo xamante ni tey bu lay jàngal tey da lay jàngal àddina, jàngal la tey li nga xamante ni tey tey da ngay mën a xam tey fi ngay teg sa tànk, parce que tey mënoon nanoo jouer soirée rek mu yëkkati somme bu takk jox ko, mais jàngal ñu ci àddina weesu tey ñu aawu tey ba suñuy bopp di metti. Alpha na am na kenn ku si nekk 150 000, dama nga jënd nga lekk dem tëdd.
Te pour mu leen di jàngal àddina.
Te boobu mu ngi ñuy jàngal àddina, moo tax tey ñun tey dara feesul suñu bët, macha Allah. Waaw, li ma ci gën a marqué mooy morceau yi ma génneegul yëpp. Morceau bi nga xamante ni moom laa njëkk a def, way si sama yaay, sargal yaay, way si képp kuy yaay rek. Morceau boobu noonu boo ko dégloo tey day am fu mu lay yóbbu fu sore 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 sore.
Ndeysaan Fall, xam nañ ne ku jege woon sa yaay trop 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 nga, ak ku jege woon sa waajuru góor, ndax mën nga ñoo ñamal rek ci way woowu noonu?
Yow yaay, bëgg naa la lool.
Ndeysaan.
Yow baay, yaay sama gàllaaj. Su ma feebari yaay booy nga jaaxle, bëggoo ma xiif te bëggoo ma rafle.
Fi nga jaar ak man ba ma màgg tey ji, yaay jaar fu ma jaar wayal laa. Yow yaay buy, bëgg naa la lool. Yow baay, yaay sama gàllaaj. Loolu laa woyoon, muy morceau boo xamante ni tey morceau bi, macha Allah, ku ko déglu rek, ku ko déglu moom, macha Allah, da ngay apprécier.
Fall, damaa dégg ñu ne bi nga njëkkee fayeeku ci sa musique da bi nga ñëwee say waajur nga ko jox.
Waaw, bi ma njëkkee fayeeku, Kora laa ko teg si loxoom, mu jox ko sama yaay. Waaw, Yàlla defal na ma tey ki nga xamante ni tey mooy Baye Balla Production, doon sagu Bargny, doon doomi Bargny, département de Rufisque, doon sama xarit lu yàgg lool, mu doon sama seex séeri yaay roox. Ah, tey moo taxaw tey volonté wu tey ne pourquoi pas tey moom mënul ubbi label boo xamante ni ki muy njëkk a produire mooy Fall Ndiaye, doomu ndeyam. Ma kontaan si lool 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 bu baax a baax a baax nag, di wax ne nanu gaa yi xaar, bagage yaa ngi ñëw, incha Allah.
Mais am na loo xamante ne nan ko wax te dee. Ah, li gars yi di waxtaan ci suuf moom la, moom laay wax ci kaw. Yow Fall Ndiaye, maa ngi dégg ñu naan Pikine moom la ñuy wër, Géejawaay, waa Ndakaaru, xale bi nga xamante ne moom la ñëpp di wax. Sànq rek maa ngi toog ak sama doomu ndey mi nga xamante ne Chacha def na ak moom émission bu rëy tey jii, muy Jibi Sey ak xale bi dëkk Medina, borom rasta yi ñu naan kaan Pape Birahim. Mu may wax waxu Fall, Baye Fall, Baye Balla Production. Yow nga ñëw naa man Baye Balla bu bari ñi la ak bu yéen Baye Balla xanaa moom fépp.
Te incha Allah gars yi nañ si xam dara, incha Allah.
Ayca, tey jii nooy tàggatoog waa Bargny? Woyal ma woy cosaan ma xool ndax ne nañ da ngaa mbabat.
Bu nuy xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo perte. Sekke Njaay ak Atumaan Njaay, su may gumbeeti yéen laay àndal. Lebu maali merem ndooy, su may voyage yi yow laay àndal. Sama turandoo laay jooy, tamaak sabar xalam lay àndal. Innocence a ngi jooy, su may voyage yi yow laay. Sama turandoo ma teel a leer, taraak sabal xalam lay àndal. Sekke Njaay Atumaan Njaay, su may gumbeeti yow laay. Doomi Bargny, saggu Bargny géej, tamaak sabar xalam lay àndal.
Aïcha, la tradition ne s'oublie pas parce qu'elle nous permet aujourd'hui de pouvoir connaître notre provenance et de se projeter dans le futur. C'est ce qu'a confirmé tout de suite Fall Ndiaye Ndaanaan à travers sa voix suave et pétillante. Fall Ndiaye Ndaanaan, quand il est écouté, quand il chante, eh bien, c'est parce que ce talent se confirme par une expérience et une formation assidue. Fall Ndiaye, tey jii nooy tàggatoo ak say mbokk ak sa manager ak ñépp ñi nga xamante ne ñoo nekk sa staff?
Waaw, tey li may tàggatoo rek mooy di dellu sant Yàlla rek, di wax ne Baye Balla Production la ma Yàlla booleel tey, ñu fës ne liggéey liggéey bu mucc ayib. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla mi nga xamante ni tey moom la ñu yaakaar tey, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na li ñu sumb nii, Yàlla nañ ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulilahi rabbi alamin. Di nuyu sama staff, fan si club yi, Fall Ndiaye ah.
Bari ñi dégg naa fépp nga nekk.
Waaw, macha Allah rek, di nekk fépp rek.
Dégg naa yaa ngi ci xef yi, yaa ngi ci xol yi.
Waaw, macha Allah.
Yaa ngi ci téléphone yi.
Loolu Yàlla Waaw, loolu Yàllaa ko dogal, mais da nga koy sant Yàlla rek suñu borom, te xam ne liggéey rek moo wóor.
Dëgg la.
Liggéey rek moo wóor.
Sam papa loolu la may wax.
Liggéey. Lum la mayul du la ko xeñ. Liggéey rek a wóor. Te incha Allah xam naa ne équipe bi ma yor nii, ah, Baye Balla Production, incha Allah faw ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Mbaa yëg ngeen ni mbër moo gis lay dooleem mooy la muy liggéey laata bésu combat ba, waaye la koy gunge mooy dalal xelam. Ba tax na ki nga xamante ne mooy Fall Ndaanaan, ku ne xam na ne ku ñeme dañ laa dee mbaa nga waajal sa bopp, waajal nga sa bopp ba mu bëri doole. Kon donc on se donne rendez-vous juste après le Covid. Waaye waxagoo ma mbas mi li nga ci def de ak lang ca way dellu sil si mbas mi.
Waaw, morceau boobu nag laa génne woon si mbas mi, di wax ne mbas mi laal na dëkk yëpp, di ñaan Yàlla tey Yàlla teggil ñu ko si ni mu gën a gaay, kenn ku si nekk mën a dem say activité. Ma weyoon si nag way bu am solo, bu am sens sax.
Dellul ci temps ma xool.
Léeg-léeg ma seetlu ci réew yu mag yi ni ñu amee doole, ñoom ñëpp a jaaxle.
Ndeysaan.
Te sax li ma gën a tiital, ñun réew yu ndaw yi Ni ñu ñàkkee doole, looloo ma tiital. Laawu laawu laawu, ñu ngi lay ñaan, mbas mi, mbas mi, mbas mi, nga teggul ñu ko. Laawu laawu laawu, boroom yërmande, mbas mi, mbas mi, mbas mi, nga teggul ñu ko. Restez chez vous, ñu mën a xeex waaw coronavirus. Lii la réew mi laaj, restez chez vous, ñu mën a xeex waaw corona. Ah, moo waral lépp tëj na. Restez chez vous, Sénégal, ñu mën a xeex waaw corona. Non, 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 non.
Aïcha, moo ngi noonu, le talent se confirme en tout cas par son savoir-faire. Nee naa leen, quand il chante, il est écouté. TikTok boo fa demee moom nga fay fekk, Facebook, YouTube ak Instagram waxaalew ma ko. Ñun waa Samy TV sax suñuy direct dañ koy def ci gone gi, ndax nee naa la li xew moom la ñëpp di wëri, ndax ku xool xale yi xam ne moom la ñu taamu. Nee naa leen Fall mu ngi ci xef yi, Fall mu ngi ci gémmiñ yi, Fall a ngi ci xol yi. Kon xanaa Fall bu moo des ci téléphone yi. Fall defal lu la neex, da ngaa xew.
Ware samba nga deen.
Ndeysaan.
Njuga samba nga deen cere numbe yaa yi ñaay kërë pees gay samaam. Ware samba nga deen, njuga samba nga deen, seke njaay ak atuman njaay samaam, njugo samba nga deen. Xam nga ne lii Xam nga ne lii démb la.
Ndeysaan, cosaan la. Ndeysaan.
Sam papa ka wayoon, mu doon way woo xamante ni man moom dama ko bëgg lool, dama koy sentir lool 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 lool.
Dama dégg ñu ne way wi ci année yum ci tollu, dafa amoon mag moo xam ne dafa feebaroon, mu amoon benn tànn béer bu amoon. Sa waajur wu góor daal di sàjj wuti géew gi. Ba mu woyee mag mi dafa dégg naa dafa gëjoon a dox, waaye dafa wàcc dox wutali géew gi. Ne ko danga maa fàttalil cosaan. Kon way wi am na lu muy yee, kon musique day faj.
Musique day faj lool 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 lool, day yeete, day faj, macha Allah daal.
Ayca, moo ngi noonu, Fall Ndaanaan, l'enfant de Bargny, l'enfant de la musique sénégalaise. Nee naa leen woyam mooy dàq naqar, dëkkal bànneex. Moo ngi noonu, day yeete, ndax woy wu yeetewul ndégg maam woy wa nul na. Ba tax na mooy woyam day transcender des générations et des générations. Way jur yi sax dañuy digal seeni doom ñu koy déglu. Ba tax na restez chez vous bi sax doyoon na ndam. Kon on vous donne rendez-vous, inchallah, après la Covid-19. Vous allez voir des événements extraordinaires à la dimension internationale à travers les concerts, oui, de Fall Ndanane, l'enfant de Bargny et de la musique sénégalaise. Chers téléspectateurs, aujourd'hui, nous sommes venus chez Fall Ndiaye, mais aussi à notre grande surprise, nous avons trouvé un label. Le label, en tout cas, qui n'est plus à présenter. Certainement, vous êtes en train de lire derrière l'affiche. Mais alors, à la décortication de ce label, donc tant convoité à travers le territoire national, c'est le label, en tout cas, suivi par les artistes dans leur diversité, que vous soyez comédien, téléspectateur ou musicien, artiste, peintre. Voici la solution pour la visibilité. Kon ñoo ngi lay kontaanee bu baax a baax, am mbégte kontaante jàkkaarloog yow. Donc nga di koo xamante ne culture da nga koy dund. Tey nga nekk ci benn label, ndax mën nga ñëw wax ban mooy label boobu?
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ci.
Dama bëgg nga sàllar ñi ko, ku ne xam na ni da ngaa fireeku, da ngaa sonn ci suba ba tey, yaa ngi ci liggéey bi, waaye sànneekul mu neex. Xam nga bëgguma ñu ñuy seetaan ñu naan émission bi neexul, te yow xam nga ni loo bokk day neex. Ndax yow booy togg sax, buy xeeñ sax, gaa ñi dañuy ñëw teg seeni baax. Ay ca.
Dëgg la DJ, dëgg la, je suis un peu fatiguée parce que suba ba tey ñu ngi ci waar bi, waaye jar na ko nag. Jar na ko parce que label Baye Balla Production day lu bees sax, comme ni ma ko waxee woon sànq, mujjee juddu gën a xew, macha Allah. Label bi aussi emul ci def ay réalisation clip vidéo, mais day def ay spot publicité, def ay série TV et tout ça. Te ñu ngi ibbi sunu loxo yi pour ñëpp, artistes yëpp bëgg nañ leen a gunge, jàppale leen, incha Allah, si label Baye Balla Production.
Ayca, ku soxla Baye Balla Production, xanaa numéro yi ngay dem contacter.
Waaw, da ngay contacter si numéro yi ñu affiché si bâche bi rek, incha Allah ngeen jot ñu bu soobee Yàlla.
Ay looloo leer, Baye Balla Production jarul ñu leen di wër. Boo demee Facebook, defal Baye Balla Production. Demal Instagram, boo defee Baye Balla mu daal di ñëw. Nga dem fële ne YouTube fi nga xamante ne fa la nga xale di farankulaayoo, defal Baye Balla rek, ñi won la li nga xamante ne moom lañ jot a def. Instagram moom daf leen jëlale ak Facebook, ñëpp dañ leen di seetaan, plus de 200 000 vues. Loolu ñu ko am bariwul, ndax nee naa leen gaañ yi, quand c'est important, les gens suivent.
Et c'est Baye Balla, c'est l'innovation, la création au service de la population et des artistes. 754 43 51, +1 301 484 82 82 92 82 pour l'international et enfin le 77 808 76 18. Baye Balla Production, toujours les réalisations dans les téléfilms, vidéos, production, clips, réalisation, série de films. Donc, mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, chers artistes, les hommes de culture, vous n'avez plus besoin d'aller à Dakar ou à Dubaï parce que c'est Baye Balla Production. Vous avez en tout cas la qualité des images, des sons, c'est l'audiovisuel au rendez-vous des médias internationaux et de la production égalée. Nee naa leen, imiter mais jamais égalé. Quand c'est l'innovation et la création, c'est Baye Balla Production.